Rek Sonko rek sans rien. Sonko rek, Sonko rek sans rien. Sonko rek, Sonko rek sans rien. Sonko rek, Sonko rek, Sonko rek.
Comment ça? Parce que sànq Ousmane duggul palais, sànq président duggul palais, du ñu bàyyi, amul bàyyi, amul bàyyi, amul bàyyi. Président mu sell Ousmane Sonko mu sell mi, palais rek, palais rek ñu mën a tax a bàyyi. Waaw, nañ leen jàpp lu ñu jàppoon benn, nañ leen gën a jàpp fukk pour jàppale ko. Li mu amoon yëpp jox na ko Sénégal, amatul dara lu mu ñuy wax, amatul dara lu muy prouver. Su ñëwoon léegi xool ñu xool ko mu dem ñibbi sax baax na. Merci, jërë leen jëf.
Jaajëfal ko bu baax a baax ci.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen waa presse bi. Kenn du yéen parce que ay patriote ngeen. Te soo leen gisee Ousmane Sonko mu toll fu mu toll, parce que yéen presse bi la, yéen presse bi nga xam ne nit yu dëggu ngeen. Mais nag sama kaddu li may wax, man maa ngi jógee Vélingara, région de Kolda. Lu ñuy bëgg président Ousmane Sonko ci lu ñu woo ci foofu la ñu jëm. Te nag ñun waa Vélingara dañoo sonn, dañoo sonn ndax dafa am maire boo xamante ne depuis jamono Ablaye Wade mu ngi foofu ba tey, dafa sàcc suuf si, dafa sàcc alal gi. Te nag dañoo woote jub jubal jubanti. Collectivité territoriale ñu ngi woo, il faut que ñu dem def audit comme lu ñu defee audit ci mairie du Ndakaaru, mooy ki nga xam ne dañ koo jëlee jamono jii nii. Te gis ngeen tooxi doon bu mu def. Te soo leen demee nag mairie bu Vélingara, da ngeen xam ne tooxi doon bu gën a yées mu ngi foofu. Te nag yéen jeunesse bi nañu gën a jàpp ci jàpp di jàpp di jàpp mooy président Ousmane Sonko. Te nag soo leen gisee réew mi fu mu mën a baax mooy ci mbéy mi ak lépp loo xamante ne ci càmm gi, parce que suñu béyee dañoo war a lekk, béy dundee. Te nag lu ñu bëgg Sénégal pour mun a développer encore, il faut que ñu am justice bi nga xam ne justice bu dugg la, parce que justice bu mu taxaw mooy au nom du peuple. Su fekkee ne day àtte, day àtte au nom du peuple, mais du àtte au nom parce que kii dafa sàcc alal gi, ñu xam ne kii dafa sàcc alal gi parce que dafa am ay milliards, ñu bay ko fa. Est-ce que loolu normal la? Mais nit koo xamante ne dafa sàcc peut-être portable kese, mu dem tëj ko Rebeuss un an, 2 ans, est-ce que kooku mérité na sax mu des ci prison bi? Nit koo xamante ne dafa sàcc alal réew mi ay milliards, li ñu waroon tabax ay stade, ay tali, ñaata nit ñu nga xam ne léegi mënuñu faju, te ñooñu la ñu war a jàpp tëj ci prison bi. Loolu mooy mbir mi. Justice bi nag il faut ngeen àtte ñu ci dëgg, ci jub, jubal, jubanti. Maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Merci la presse.
Jërëjëf, mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Xëy na ñu daal di une minute rek parce que dañuy déplacé wu, dañuy def le tour, une minute.
Salaamaaleykum wa rahmatulah waa presse. Man maa ngi jógee fii ba commune Latmingué, tudd Alaaji Lay, jógee dëkk bu ñuy wax Santhiou Aliou Mbaye. Mais man ma li may wax ci Seydina Ousmane Sonko mu sell mi tey sellal mooy kulunaa yi ñu ngi bëgg a jaar benn buntu si wàllu gerte gi. Man baykat laa. Ñu ngi jabuli seen nit ñi naan leen gerte gi taaraar nangam nangam. Man li ma koy ñaan ren année taaraar moom ñëpp xam nañ ne lu normal la. Boo lëgee bu ñu jox jiwu man ñoo jox jiwu normal. Mais li ma koy ñaan ren, nañ joxe, nañ jënd jiwu bi, bàyyi sinwaay ñu ñëw dugg, ñu jënd jiw bi prix yu baax ko baykat yi kontaan, ndax baykat yëpp moom ay patriote lañ, loolu lu ma leer la. Mais nañ ñëw jënd gerte gi si bon prix, jo waa kulunaa yi ñàkk lu ñu wax, ndax lépp lu ñu wax fu mu ne rek loolu lañ nekk di jabuli sa baykat yi. Sama classe gi dañ see bëri ay alphabet lañ, xamuñ dara. Léegi bu ñu ñëwee si nopp yi wax ñaari yoon ñett rek, da ngay jàpp ne lii dëgg la, te fekk loolu la dara du ci dëgg. Gerte gi baax na ren lool, ñu ngi si sant Yàlla bu baax, di sant ànd nag Serigne Seydina Ousmane Sonko mu sell mi tey sellal na tagaw dëgg tànkam si sellal gi mu nekk. Yàlla dana ko si fekk si, askan wi dana ko si fekk si. Wasalaam wa presse yëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Waaw, salaamaaleykum. Ah, ñëw naa de, salaamaaleykum. Maa ngi jógee ba Touba, ñëw ci ndaje woote Ousmane Sonko bi le 8 bii. Yàlla def ñu teewe ko ci jàmm, Yàlla ñëpp ñibbi waat ci jàmm ak salaam. Di wax Sénégal yëpp ñoo bokk luñ bëgg. Fii ku fi taxaw rek Ousmane Sonko moo la ñor. Ca nit buy wax dëgg dafa yomb xam. Sénégal yi sonn nañ ci ay nax, ñun ci ay nax lañ judd ba toll niñ toll, xamewuñu bu ñu waxee ñun dañuy dóor.
Ñoo xamal ay dóor, ñun xamuñu ay dóor. Léegi nag dañoo yeewu ci ñu ne ñun dóoratuñu. Jub jubal jubanti. Kenn dëngalatul. Léegi boo dëngalee naa la sa waay baal li ngay def. Kenn ñemetul dëngal. Sénégal yëpp d'accord nañ ci Ousmane Sonko. Ku bëgg dëgg, Ousmane Sonko nitu dëgg la. Képp ku bëgg dëgg xam ne Ousmane Sonko nitu dëgg la. Ñun bañ ne dalee xam ba léegi xamuñu woon dëgg, fen rek. Wax lu jubul, wax lu jubul, wax lu jubul ci lañ dëkk. Léegi nag xam nañ jub jubal jubanti. Léegi nag ñi ngi sant mbooloo mépp. Ousmane Sonko bale lañ jëm ak moom, bale. Bu ñu àggee bale nag moom pare nañ ci. Wasalaam.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, mboolem ku fi teew, di sant bépp patriote. Waaw, Ousmane Sonko nag ñun dañu ko ameel njukkal. Koo xam ne ñàkk na léppam, dàq nañ ko ci liggéeyam, toroxal ko, tëj ko koso, daj ko lu nekk, mu dimbale ñu ba jëlee ñu Firawna mi nga xam ne moo fi nekkoon ngir fee saxal buumu njaam. Kooku ñun ñoo ko ameel njukkal. Njukkal gu ñu ko ameel nag mooy fexe ngoy ca la ñu ngoyoor, jubal fa ñu jubaloon, fexe ba yóbbu ko pale. Voilà, feek defuñu loolu, defuñu li ñu war. Ñaareel bi nag mooy wax ji benn la. Comme corona boo dégg li muy wax mooy dund gi seer na, waxul dëgg de. Dund gu seer amul Sénégal. Man jaaykat laa, sa Saalum laa dëkk, maa ngi dëkk Porokhane. Sa 2021 saako ceeb de 21 000 la doon jar, saako engrais 30 000 francs la doon jar, saako farine 21 000 la doon jar. 2025 bii ñu toll, saako ceeb 14 500 lay jar, saako farine 15 000 francs lay jar, saako ceeb 14 500 lay jar. Kon loolu wàññeeku na. Juróom dëwlin mu ngi doon ci ay 21 000 francs, tey 3500 nga ko jëndee. Kon ñun xam nañ ne dund wàññeeku na. Li warloo état ak sénégalais mu ngi koy def. Te ñu ngi ñaan Diomaye ak Sonko ànd bi nga xam ne ni moom la sénégalais yi jëloon ngir jàpp ngir topp leen, nañ ñu dañu dimbale li laay war a sóoli ànd boobu ñu saxal ko seen diggante, ndax ñun mooy sunu ndëgër laay. Bëggu ñu am gàcca, dañoo ngoy te duñu deltu ginnaaw nag. Ñun Sonko jàppee wuñu ko ab politicien, nitu Yàlla lañ ko jàppee, nit koo xam ne du fen, du tappale, du lekk lu lewut. Boo ko jàppee jàpp Yàlla. Ñun Sonko sëriñ lañ ko jàppee, jàppee wuñu ko politicien. Kon nag képp koo xam ne ñu ngi la topp itam, nga xam ne Sonko tax ñu topp la, topp ñu kenn, Sonko lañ topp. Kon ñu ngi sant ñëpp te di leen gërëm. Asalaamaaleykum.
Merci beaucoup, jërëjëf, jaajëfal la bu baax a baax. Soxna si.
Waaw, Gambie laa jógee.
Lan moo waral teewaay?
Xanaa Sonko rek, bëgg Sonko ba gëmeewu ma ko. Xaw ma lan moo tax na ma bëgg ko, dama ko bëgg rek te Yàlla rek tax. Depuis barki démb ba tey laa ñëw fii. Waaw, xaw ma fi kenn nag fii nii sax. Dama fi ñëw pour Sonko kese, ñàkkuma fayda, taxawaalu ma, waaye dama ko bëgg rek te Yàlla rek tax. Ma di ko ñaanal nag ndam. Moo tax bu may ñëw ma andiwaale karité bi, lii lay jaay. Karité bi nag dama ko bëgg ku ma ko mayal Sonko, su ma ko gisul sax na ko jël rek utiliser ko, ndax suma karité bi xam naa Sonko bu ko laalee moom, waxuma la àdduna rek de, waaye ñëpp dina ko yëg. Maa ngi koy yëkkati pour ñëpp gis ko. Sonko moom maa ngi koy ñaanal jàmm rek. Ku bëgg Sonko rek yal na la Yàlla dafa jàmm, loolu rek lay wax.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Xool, ñun xaru Sonko yi, ñun xaru Sonko yi, ñi ngi bëgg a wax Sonko ni ko dañ koy jox te duñu laaj. Na xam loolu, na xam ne dinañ ko jox te duñu laaj, te lum ñu laaj duñ ko waaj, te lu mu rëy rëy duñ ko xaaj ngir bëgg am suñu participation si projet bi. Jërëjëf. Ma ne Sonko laa bëgg a xamal ne ko ñun xaru Sonko yi pare nañ pour jox ko te duñu laaj, te lum ñu laaj duñ ko waaj, te lu mu rëy rëy duñ ko xaaj. Ñun moom engagé nañ si loolu waa ngir bëgg a jox suñu participation.
Grand, man xamal
Yéen journaliste yi, journaliste yi, pardon tuuti tuuti, pardon, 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 pardon. Yéen journaliste yi, il faut ngeen xam ne bés bi moo toll, parce que bés bi mënut a tuuti. Maanaam lépp lu fi mënti nekk, xamal ne bés bi moo ko waral. Te maanaam Sonko liñ ci wax rek du doy, lépp luñ ci wax am na lu des. Parce que Sonko maanaam ba mu jafee moom kese moo fi nekkoon góor ak ñi mu àndaloon. Ba mu méttee moom kese moo taxawoon jël risque, jël engagement bu mat sëkk ak détermination bu mat sëkk, moom kese du keneen. Kon nag tey bu ñëwee ba fii, maanaam lii yëpp mu am da ko mérito, parce que lii du ay caaxaan. Ñi fi nekk ñëpp ay nit ñu am fulla, am fayda, am fulla seen bopp. Ñi fi nekk ñëpp dañuy liggéey, yem ci seen liggéey, am seen ngor ak seen dignité. Kon maanaam lii dafa nekk loo xam ne dañ ci sant Yàlla, di wax ne Sonko fépp fu mu ñu aussi àddina, incha Allahu rabbi dañ koo fekk. Di ko ñaanal wér ak ndam ak xéewal. Barke Sëñ Tuubaa. Siyaar nañu yéen ñëpp.
Waaw, salaamaaleykum. Salaamaaleykum sëñ bi. Ñun ñaari kàddu rek lañ ciy sànni, ñaari kàddu rek lañ ciy sànni. Ñun Sonko moo ñu jaral lii. Ku gis lii ñu ñëw fi rek, Sonko moo tax ñu bàyyee ko ay dëkk yi sori ñëw fii. Mais Sonko leneen lañ ko toppee lu dul ay politique nii. Tey ku xool dëkk bi nii, xam climat bi nii mu mel ak Dakar ni mu tànge, xam ne kii leneen lañ ko toppee lu dul politique. Barke Serigne Saliou, li ñu waral mooy lan? Sonko ñun à vie Diomaye rek la ñuy lancé benn appel boo xam na ko xam. Li ko fi faloon moo fi nekk ba léegi.
Ndaw ñi nag ñu ngi taxaw di xaar. Bis bu nangoon na ñu dox séparation digganteem ak Sonko, ñun li fi nekkoon moo fi nekk. Ñun Sonko à vie. Dakar a ngi nii, laajal ñëpp, climat bi musu fee am. Kii nitu Yàlla la, nan ko jàmmal, loolu rek moo am solo.
Beaucoup. Jërëjëf, jaajëfal ko bu baax a baax, jaajëfal leen itam. Ba tey di leen fàttali rek ne ñu ngi àndandoo ak yéen fii ci suñu ay différentes plateformes à travers 313 digital, comme niñ koy defee. Ñu xëy na waaw ñu dem ñu jéem a aca ñu jéem a avancé tuuti, wanale leen itam ci biir, ñu jéem a. Kaay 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 waa kaay nii.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu ak yéen ñu fi teew ñëpp ak ñi fi teewul. Lii démb bi may waaj a ñëw, di waajal ñëw ànd ak sama doom muy wotu la ko sama benn jigéen may 500 bi. Bi mu ñëwee fekk ma ci banc bi, ma leen di xaar ñuy wotu ba pare, mu ñëw: "Papa, joxaaleel ma lii Sonko." Muy 100 bii, barke yenent bi moo ma ko wax ne ma joxal ma ko Sonko. Mu yàkkaa bëgg ci xolam ba muy nekk ci jafe-jafe sax, loolu la doo waaj nañ ñuy bàyyi Sonko ci jàmm, moo gën. Wallahi azim, maa ngi leen baal ak di leen ziar yéen ñëpp, yal na Yàlla dool jàmm.
Merci beaucoup, jaajëfal leen bu baax a baax. Dañoo bëgg a
Man Touba laa jóge, bii mooy sama télé. Waaw, sama télé baa ngi 313, sama télé baa ngi. Man Touba laa jóge ngir ñëw, waaye li may lancé mooy Sonko laa bëgg a xamal ni ko na doole sant Yàlla bu baax, ci xam ni li ko Yàlla defal ba Sénégal yëpp topp si ginnaaw na.